أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإسلام وإحسان وإلى يوم الدين رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñuy jeexal ak bis bu tedd bi ñu jublu si ak jotaay bu tedd bi ñu nekk, di jotaayu xam-xam, di jotaayu diine. Di ñaanal suñu kilifa gi, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, yokk aw fanam ba naal yim sumb mu yeggale ko te naal yeneen te ñu ànd ko ak moom. Comme ni ngeen ko baaxoo amee ci jotaay yi nga xam ne daayira Muqaddamatul Xidma biñ dénk jumaa ji ak li ko wër mi ngi koy saytu boobu ba léegi, bi weer wi commencé ba léegi. Mu nekk ay jotaay yu xam-xam yu ñuy ànd ak ay borom xam-xam di ci jàngat ay tomb yu am solo di ñu yitteel ci suñu diine ak suñu dund yépp. Noonu lañ koy defee waat mit tey incha allah. Tey jii di bis bi mujj ci weeru koor wi incha allah, di 29 Ramadan 1444, tolloog 21 avril 2023. Ñu ngi ciy ànd ak suñu mbokk, suñu ustaaz, suñu xarit, al ustaaz Assane Diouf, di jàngalekat ci daara ju mag jooju di Al Azhar bi nekk Daaru Alimil Xabir, nekk it ab gëstukat boo xamante ni day gëstu di yëngatu ci xam-xam. Kon waar wi ñu ko woo aw waaram la. Ñu jox ko it tomb boo xamante ni tomb bu yitteel la, tomb bu am solo la te du dañ di ko doon, muy ay bind wala ay masala, ay mbir yu ñu jukki ci albaabu thani ci téereb sëriñ boobu tudd Aljawharu Nafis. Ñu tënkee thème bi masailun fii masailun min albaabi athani fil jawhari nafis. Tomb yooyu ci la fas yéene ñëw ak ñun, leeral ñu ko, ndax bu ngeen xoolee julli dafa bari yu ci mën a gaar, yu ci mën a gaar. Léeg-léeg mu doon yu ko yàq, léeg-léeg mu doon yoo xamante ni joyanti ko dana mën a nekk, léeg-léeg it mu doon yoo xamante ni dañ koy sib wala mu doon lu ñuy sopp. Yooyu yëpp bunt bi da koy jàngat. Téere boobu nag di Jawharu Nafis, sëriñ bi ni mu ko waxee, mi ngi ko jëlee ci Laxdari yi, wala mi ngi leeral téere boobu tuddoon Alaxdari. Hada wa innani qad saraftu hammi li xaqli nasri Alaxdari alxarmi. Li tax mu jël ko nag, wayaat ko, leeral ko, ngir bëgg rek mu yomba mokkal, li kay yakuna tuhfatan li kulli man arada hifzahu min abnaa'i zaman. Bi mu ko jëlee nag, kenn ku ne xam na ne da koo jël leeral ko, waaye yokk ci sax yoo xamante ni rotut ci téere cosaan boobu di Alaxdari yi. Am ci beneen buntu nag, benn buntu bu mujj bi nekk buntu bu am solo, albaabu thani, nekk buntu bu fees dell ak i masala ak i mbir yoo xamante ni day yitteel jullit bi, mu nekk yu lëkkaloo ak julli yoo xamante ni da cay gaar wala mu cay xew. Bu siñ bi jëlee kàddu gi Seydina Asan, da ngeen xam ne tomb bu am solo la, bu jara bàyyi xel la, bu jare it ñëpp xam ko la, ndax loolu chaque jour dañuy jànkonte ak moom. Kon dañuy daaneel foofu suñu wàcc foofu suñu kàddu, jox Seydina Asan kàddu gi, ñaanal ko Yàlla mu defal ko tawfeex ba ni mu ko bëgg a jotalee mu jotalee ko noonu. Ñun tamit Yàlla defal ñu tawfeex, maa ñu nopp yu mën a taataan, daal ñuy def ñu jariñu ci jëfe ko. Bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi di nuyu bu baax ci barab bu tedd bi, barab bu barkeel bi, boole ay barke yu bare bare bare, waaye jamono ju tedd ji nga xam ne mooy tàkkusaani ajjuma, du tàkkusaani bi mujj ci weeru koor. Di ñaan Yàlla rek jéggal nu mbooleem bàkkaar yi te nangul nu mbooleem jàmm Yàlla yi ci def ci barkeb sëriñ bi.
Amiin.
Di nuyu baax sëñ Abdul Xaadir ko fay bu nuyoo, di jël nuyoo di ko sof ci nuyoo, di ñaanal Yàlla suñu kilifa Sëriñ Muntaxa, na ko Yàlla yàggal te wéral ko te àggale ay mébétam. Daayira Muqaddamatul Xidma itam ñu leen di nuyu baax, di leen siyaare, di ko teg ci loxol suñu kilifa sëñ Afiya Buso. Bu ñu ko nuyoo rek, nuyu nañu mbooleem ku bokk ci Muqaddamatul Xidma, waaye nuyu nañu mboolem ku dëkk ci dëkk bi di kilifa ak foofu mën a doon rek. Di nuyu mboolem ku jàkkaarloo ñu ak ku ñuy dégg, ñu lay nuyu baax di la ziyaare. Di sëñ Abdou Xaadir mu ko waxee rek, tomb bi nga xam ne sàkk woon nañ ci ñu waxtaane ko mooy ay masala ci bunt bu am solo boobu yi ci téereb Jawharu Nafis bu sëriñ bi. Li ñu bëggoon a jëkk a def rek mooy waxtaane tuuti rek ci téere boobu yi, muy benn tomb bi nga xam ne des na ci waxtaan ci ab tënk. Buñ ci waxtaanee itam des na ñëw, balaa ñoo ñëw ci tomb bi dëgg-dëgg, des na waxtaane solos julli, ndax li ñuy waxtaane dafa aju ci julli. Moo tax kenn mënta waxtaane tomb bi te waxtaane woo julli. Bu ñu waxtaanee julli nag ba noppi nag, soog a ñëw nag ci tomb boobu nga xam ne am nañu koy tudde baabu sax bi wala tarqion salaati wala boog lu aju ci loolu. Kon bu ñuy waxtaanee tomb bu mel nii, faaw ñu waxtaanee téere bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi indi, mooy Aljawharu Nafis fi aqdi nasri al Axdari Rais. Jawharu Nafis di tur wi rek, ku ko dégg xam ne wurus wu sell ci fas weseru Laxdari. Laxdari nag, ñi daan jàng fiq xam nañ ko, ndax mën nañoo wax ne masail yi ëpp ci wàllu julli wàcc na ci, nga xam ne ku ko jàng bari nañ loo xam ne danga ko xam ci wàllu julli, la ca aju ci ay laabak ak yu mel noonu. Laxdari itam ñu wax ne ci mazhab imam Malik radiyallahu taala anhu la ko sëriñ bi, la ko Laxdari defoon. Sëñ bi da way ko. Li muy wax nag, majaal bi muy wax mooy lim njëkke rek mooy warte fu jullit, daanaka nañ ko tudde noonu. Nda ci sëriñ ba wax muy muqaddimaam boobu, daanaka doy na téere, ndax sëñ bi leeral na ci ab jullit dëgg-dëgg ginnaaw bu gëmee Yàlla, yan jikko moo war ci moom ak yan jikko moo araam ci moom. Xam ne loolu la jiital ci téere bi. Lam ca waxtaane waat mooy laab, nga xam ne mooy waajal julli, ak masaayil ya ca aju ci moom ak julli moom bi ci boppam. Sëñ bi itam wax ne sababu li tax mu wayaat ko, sëñ Abdul Xaadir wax na ko léegi, li kay yakuna tuxfatan li kulli man arada xifdahu min abnai zaman. Kon wax na xarat bi tax mu way ko. Kon fekk ab téere boo xam ne dañ ko taalif ba noppi, soo koy jëlaat day mel ni leeral xarat bi li tax nga way ko, day mel ni leeral. Sëñ bi leeral na ko, dama bëgg mu jàppandal ci képp koo xam ne bu ko bëgg a mokkal, ndax xam nañ ne way moo gën a neex a mokkal. Mokkal la Jawharu Nafis moo gën a yomb, ndax way dafa neex. Wa an yakuna raxata sigaari wa man laxtaaja min alkibaari. Nee na itam li tax mu way ko, dafa bëgg mu nekk nooflaayu mag ñi. Kon ndaw ñi May na leen ci seen sens, waaye mag ñi itam may na leen seen sens. Ku ko aajowoo ci mag ñi rek mu doon sa nooflaay, ndax andi na ci masaayil yoo xam ne ku ko bëggoon a jàng da nga ubbi téere yu bare bare bare, du wër a wër a wër yu bare bare, mu indi ko, talxiis ko, gàttal ko, indi ko indi bu yéeme yéeme yéeme. Lim ci way nag mooy li mu ko waxee léegi, julli. Nga xam ne julli, téere bi itam lim làmboo ñetti xaaj, ñu ko mënee xaaj, mooy jikko, mën nañ ko waxe noonu, ak laab, xam waxtu wi jullee, ak nga xam ne téere bi bu ñu ko doon waay ci ay bayit mat na 662 bayit, kon daanaka bëriwul lool. Julli lépp nag daanaka mu def ko ci julli. Ginnaaw ñaari baati seere yi, li ci ëpp solo mooy julli, des na ci ñëw. Def ko ci julli ak booy waaj ngir julli, ndax li ci jiituwaat ginnaaw jikko yi, li ci des lépp daanaka waajtaay la, waajtaay la ngir julli. Masaayil yi nga xam ne jël na ko ci ahkaamu sax bi rek daanaka mat na 119 ci ay masaayil yoo xam ne bu ñu ko doon laaj tey, laaj ak tontu lay doon, nga xam ne bu ñu la laajee nangam lu ci topp nga tontu. Kon sëñ bi mel na ni jox na ko cër lool. Téere bi mu ko jëlee wax nañ ko léegi, mooy lil allaama Abdurahman al Akhdari, ci la ko jëlee, muy téere bu nit ñi jox ñett gën a nit ñi yàgg bàyyi xel ci jàng. Bu njëkk daanaka bu ñu lay laaj ñëpp dañ naan ndax jàng al Akhdari, ndax jàng nga risaala. Soo jàngee Laxdari rek seen xel dal ci sa julli, ndax la ca nekk ci ay masaayil. Sëñ bi nag dëgg-dëgg moom la wayaat, waaye lam ca dolliwaat bari na lool ci loo xam nekkul woon sax ci asl bi, ngir gën a yaatal njariñ li, comme ni mu ko baaxoo defe ci kii yu bare bare bare. Ñu bari itam taalif nañ ci, ku mel ni Alaaji Omar Fuuti Taal taalif na ci Tazkiratul Mustarshidin wa Falaahu Taalibin, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam taalif nañ ci téere bi. Kon ñu bare bari boo demee ci kii bi da nga gis ne téere boobu ñu bari ñu ngi koy char di ko yaatal. Kon téere bu am solo la, Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom al Axdari. Ku maanaam téere bu barkeel la, téere bu barkeel la, bu muxtasar la. Muxtasar mooy lu ndaw waaye lu làmboo njariñ lu bare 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 bare, waaye ku Yàlla barkeelal la. Bu dul woon dara rek lu dul sëriñ bi jël ko taalifaat ko rek tuddaat ko, kooku doy na sëkk barke, ndax sëriñ bi la aju ci moom. Ñu ñëw nag ci importance su julli. Ndax balaa ñu waxtaanee defar julli ak lu ñu tuddee sujuru sahwi, faaw ñu waxtaanee ci li mu aju. Julli moomu dafa am solo lool ba ta bàyyi xel la. Néew na lool itam nga dem ci barab ñuy waxtaane julli, néew na lool te lu mat di waxtaane la. Ndax moom lañ xam ci jaamu Yàlla boo xam ne bi ko suñ borom subhanahu wa taala di jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon ni wut Jibril, waaye da ko yéege ba ca moom.
Sallallahu alayhi
Ku ne xam na al isra wal mi'raj. Ba mu demee sëriñ ba mu ko jox mu julli la, julli bokk na ci, mu ngi noonu. Julli itam mooy dee yaaleeg sa boroom. Dañoo wax ne ku bëgg sa boroom wax ak yow, del jàng alquranul karim. Waaye ku bëgg nag di wax ak suñu boroom subhanahu wa taala, di dee yaaleeg moom, del julli. Kon loolu day wane solo su julli. Bëgg a dee yaaleeg sa boroom, nga xam ne buñ ne woon kilifa bu mag, président wala sëñ bi, ku bëgg a wax ak moom del def nangam. Toll ni suñu borom nag subhanahu wa taala, buñ la nee bu bëggee wax ak moom, di déeyaaleeg moom, demal julli ji, loolu lu rëy rëy la ci luy wane rek solos julli. Moom itam mu bokk ci arkaanul islaam, nga xam ne ginnaaw ñaari baati seere yi la ca sës rek mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bare bare bare.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ëllëg yowmal xiyaam moom la ñuy jëkk a xool, julli la ñuy jëkk a xool. Su jubee lépp baax na, su dëngee Dara du baax. Sëriñ bu mag bi daana wax ne dee leen julli te di ko jubal. Kuy julli di ko jubal, ëllëg loo dëngal julli mën na koo jubaaleel. Daane moytu leen di julli di ko dëngal, ndax kuy julli di ko dëngal, loo jubal julli mën na koo dëngaaleel. Kon daanaka daa firiwaat, daa firi xadis bi rek. Julli itam bokk na ci li ëpp li tax mu am solo lool, mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne liñ koy baamu dafa bari lool. Boo seetloo, bis bu set juróomi yoon, juróomi yoon, waaw, juróomi yoon par bis. Bu dee koor, gis nañ ne benn yoon la ñëw par at, te kum neex, waaw, nu mu todd, ku am ngànt sax am na nu mu demee doo woor. Bu dee aj Màkka benn yoon, bu dee azaka soo ko manee, mais julli moom bis bi rek juróomi yoon dana ñëw. Loolu tam day wax importance julli. Moom lañ xam ci jaamu Yàlla boo xam nit ki dañu ko sant muy julli ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te du matagul, te du majeuragul, ku am juróom-ñaari at rek war nañ koo digal mu julli. Nañ seetlu nag koo xam ne juróom-ñaari at la am, ñu koy julliloo ba mu am 18 at, daanaka 10 at rek daanaka julli na ko, wala lu ko ëpp, te waragul. Loolu dara la. Ñoo bëgg day daamu Yàlla boo xam ne daa mënta ñàkk. Dañ bëgg mu xolam nooy ci, ay cëram nooy ci. Summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Ñoo bëgg julli jaamu Yàlla bu mel noonu, ñu teel koo tàmmal xale bi, ndax bu ëllëgee mu mën koo tàmm, ndax day julli, day jaamu Yàlla bu doy waar boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala lu mu fonk la. Beneen la mooy jaamu Yàlla boo xam ne liñ ci sàrt day bari. La ca gën mooy di ko defee ci néegub Yàlla. Ñaata jàkka lañ tabax? Ñaata jàkka? Lu tax ñu tabax ko? Ngir julli. Loolu tam day joxe importance julli. Di ko defee ci mbooloo ak ci organisation boo xam ne bu ci nit ñi tënkoon rek, daanaka lu bare bare mën naa defar. Ay charte yu dul ay charte, charte yi tax mu war la, charte yi tax mu wér, lépp day dugg. Nga xam ne balaa ngaa julli rek dañ lay chartal ay mbir. Mënoon nañu rek ku neex jullil. Waaw, charte yi bokk na ci rek jublu xibla. Mënoon julli, mënoon naa demee noo xam ne dañ naan dugg leen ci jàkka ji nu neex waaye jullee, waaye importance bu mu am moo tax daanaka dañuy jiital kenn, am ku nekk ci ginnaaw, lu mu def ñu def ko, li ñuy def ñu koy defandoo, jublu benn xibla. Ndax bu neexoon muy julli, gis naa kii boo xam ne imaam yi xamul lu jublu, imaam bi jublu, kii jublu nii, kii jublu nii. Xam nga loolu moom sori na lool julli. Julli moom da ngay seet, macha Allah, ci organisation boo xam ne ñëpp benn kii lañuy jublu. Loolu lépp di wane solo su mu am. Balaa ngaa julli, li ñu lay sartal rek, li ñu lay sartal rek dafa bari. Taxaaratul xadas, taxaaratul xabas, taxaaratul xadas xamees na ko xëy na, mooy boo waree julli nga julli, boo waree déet, boo waree jàpp nga jàpp, boo waree sangu farata nga sangu farata, soo amee ngànt nga tiim. Nga xam ne duñ nangu mukk nga julli rek te laabu. Loolu solo su julli la lay wane, ndax bu sañoon rek dañ naan julli rek, ndax heure bu la neex julli. Beneen ba itam di ko def ci ay waxtu. Inna salata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Kon kenn sañut heure bu la neex julli tey, kenn sañut te julli timis heure bi, kenn sañut. Ku julli it du baax, te yenn saa yi sax day araam. Kon loolu lépp day wane solo julli. Mu am ay farata, am ay sunna, dégg nga, am ay ngëneel, am yu ko yàq. Nga xam ne boo ko dee seet li ci aju lépp, boo ko dee seet li ci aju lépp dafa bari ci yi nga xam ne dañ ko cee charte. Li tax ñuy wax lii nag, bu ñu jëkkewut lii, daanaka bu dee dañuy jàngale rek, bu ñu jëkkewut maanaam farata yi, masal farata yi, bu ñu ko jàng, ku ko xamut déwut sax ngay jéem a jàng baabu sax, ndax ca kanam tuuti dana leer. Li ci aju lépp bari na. Julli boo xam ne buñ ko dee taarif wala buñ ko dee waxtaane, dañ naan jaamu Yàlla boo xam ne day tàmbalee allahu akbar di jeexe assalaamu aleykum, am ay rukoo ak i sujud ak yu mel noonu. Bu defee foofu des na ci wax dara. Bari na tey jii ay erreur yoo xam ne war ko cee mën a leeral, parce que ay farata la, ay farata la. Allahu Doo ko yokk, doo ko wàññi, ak la ci aju yëpp moom loolu ci farata yi la bokk. Bari na ma tudd yenn farata yi nga xam ne gis naa nit ñaa ngi koy sàggane rek, lu mel ni dal. Loo def boo rukkoo nga dal, lu mu néew néew. Ñoo xam ne yenn saa yi seen rukkoo ak seen sujjóot dañuy ñëw rek, dégg nga. Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko doon jàngale. Li tax nag loolu am, damaa gis ne julli, gis fenn fu ñuy jàngale julli bariwul fu ñuy jàngalee julli. Kenn ku ne da ngay jekki-jekki gis ñuy julli te kenn du la corriger daanaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit da daan julli, bu jullee mu ne ko jullil, julliwaatal, julli woo, julliwaatal, julli woo, muy julli. Mu koy jàngal julli na ko booy julli da nga naan def nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def ba mu xam ko. Mu wax ne sallu kama raaytumuni usalli. Waaw, kon kii jàngale julli moom daa war a mën a julli, bu defee soog a jàngale julli. Ak yeneen kii yoo xam ne mi ngi ci biir, tey lañuy bañ a jël waxtu wi lu bari. Beneen ba mooy gis naa ne am na ñoo xam ne ci wàllum dal ak yamoo, mooy boo rukkoo ba siggi sa siggi wala nga sa cër yëpp yamaat te du de delluwaat, bari na ñoo xam dañ koy sàggane te farata la. Te farata mooy loo xam ne mënta ñàkk, boo ko defut moom daanaka julli woo. Jataay bi ñuy toog diggante ñaari sujjóot yi, boo sujjóotee toog foofu farata la. Foofu tam gis naa ne bari na ñoo xam ne buñ sujjóotee rek dañuy sujjóotaat te duñ toogaay, te jataay boobu day farata doo xam ne kenn mënu ko mënta ñàkk. Ak yeneen ak yeneen. Julli itam bokk na ci solo si. Solo si mooy jaamu Yàlla boo xam ne noo mën a mel ak foo mën a toll, boo feebaroon ba nga xam ne yaa ngi waaj a faatu waaye sa xel a ngi dox, du la wàcc. Tudd na ko ci téere bi, faaw da ngay julli. Ak boo demoon ba nga xam ne yaa ngi sa xel rek mu ngi dox, loolu tam day war importance. Xam nga ne nit ku feebar ba mënta taxaw, ñu ne ko taxawal wéeru, waaye mën naa wéeru. Boo demee ba nga xam ne mënoo ko, ñu ne toogal. Boo mënta toog, nga xam ne ñu ne wéerul, kon nga wéeru. Boo mënta toog, ñu ne léegi tëdd. Waaw, waaye du la wàcc. Loolu looy waar la, lu mat a bàyyi xel. Kon ki nga xam ne dara jotu ko moom muy sànku julli, kooku lu mat a bàyyiwaat xel, ndax kenn du la may benn fursa ngir nga bàyyi julli ak foo mën a toll. Boo feebaroon ba nga xam ne benn wet rek nga mën a jullee, du tee dañ la naan jullil, julli du la wàcc. Beneen ba julli ba ci xare, toolub xare. Toolub xare, xam nga ne jullit doo yéefar yi di xeex jullit ñi, nga xam ne dañuy mën nañoo xeex léegi ñu rey ñu bari ci jullit ñi, rey ñu bari ci yéefar yi. Ah, ñu toll ci war a julli, xam nga boobu waroon naa wàcc, ndax jihaad la, taxawal lislaam la. Waaye du tee rek ñu ne julli leen, ñuy tudde salaatul xawfi. Waaw, julli goo xam ne imaam bi day jiite ñenn ñi, ñenn ñi taxaw di garde. Su jullee ñaari ràkka daal di sëlmal, daal di astaghfirullah, daal toog, ñee ñëw mu àggale ñi ci des. Su noppee ñee di garde waat, bu noppee nag waaye mën a jullee rek jublu xibla, mën a jublu xibla. Nga xam ne foofu lañ may ñaare ku julli te doo jublu xibla, nga xam ne xeex a tax, ndax yenn saa yi mënoo di julli ab yéefar di ñëw, moom da ngay dóor ba noppi daal di rukkooaat. Foofu rek lañ ko maye daanaka. Nga xam ne loolu luñ ciy jànge mooy daal julli moom ak foo mën a toll ak lu kaa bi critique critique, du tee rek ñu ne la nga julli. Loolu kon loolu wares na cee jànge lu bare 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 bare. Muy téere boo xam ne nag mooy ñu ñëw ci baabu sahwi. Xëy na balaa ñu cee ñëw dañ jiital dara rek, ay leeral yoo xam ne xëy na dana feeñ sax ci biir. Sëñ bi ni mu taalife téere bi, ni mu ko taalife dafa yomb lool, macha allahu taala. Sëñ bi it ku am méthode la ci taalif, nga xam ne moom daawut indi ci li muy taalif, du ci indi ay baate arab yu jafe.
Daanaka ndax lim ci jublu la, daa bëgg rek nit ñi xam seen diine, xam seen diine. Beneen bi itam da koy gàttal, da koy gàttal ba nga xam ne nit ki, ndax bu tolloon nii doon 400 pages masala, ñu ne Jawharu Nafis 400 pages la, day mel ni bu boobaa ñu bare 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 ci jàngkat yi dañ ko daw lu bare, waaye da koy def lu ndaw loo xam ne lépp dana ko def ci biir. Te yow li ngay jàng lu yomb lay doon, nga jeexal ko mu jeex, nga jeexal ko benn yoon. Ndax xam ngeen ne waxoon na ne bi mu digalee na ñëpp jàngi, jàng li nga xam ne mënta ñàkk ci seen wàllum pas-pas, jàng li mënta ñàkk ci seen wàllum diine, mel ni àtteb laab ak julli ak yu aju ci moom, daa ne woon warnul naa leen ne dinaa leen taalifal ay téere yu aju ci yooyu. Sëñ bi nag kenn ku ne xam ne ne amul jot, te it ñàkk ñàkk jot gi dafa jàpp ne responsabilité bi ci jiitu mooy mu taalifal moom responsable bi nga xam ne moom la yor ci ñi ko topp. Te mu waxoon waxam ju siiw jooju yi: wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Muy mbind moomu lu am solo la. Ñu ëpp ci ñun nag bu ñuy waxtaanee mbind mi day jël benn côté rek, benn côté, waaye day mel ni côté mbind yi day mel ni ñu bari ci ñun duñ ko bàyyi xel, wala boog ñii jël bii côté, ñii jël yeneen beneen côté bi. Te sëriñ bi mbindam mi, li ma dégg sëñ Afe Ñang di ko wax, ab système la, mbindam mépp ab système la. Mooy tax boo ko jëlee lépp da nga jariñu ci, ngay gën a jariñu bokk ci jël dara rek da nga jariñu. Waaye ku bëgg a jariñu nag da ngay jël mbindam mépp. Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri maxsalaati wa bil madhi. Gindi nga sama njaboot bi aqdi, mooy tawxid. Tawxid moo lay xamal suñ borom subhanahu wa taala ak lu aju ci imaan. Wa tasawufi wal fiqhi, tasawuf moo lay jàngal nooy sellale sa jaamu Yàlla. Fiq moo lay jàngal nag naka ngay jaamu Yàlla, mooy ci buntu boobu lañ nekk. Beneen bi nag mooy xasaid madxiya yeeg salaatu ala nabi yu mel noonu, yooyu yëpp ci système bi la bokk. Nga xam ne ku bëgg a gindeeku dëgg dëgg ci gindeeku sëriñ bi, faaw nga boole yooyu yëpp, muy jàng la nga war a jàng ci taalifam yooyu yi ba xam suñu borom subhanahu wa taala, xam li mu digle, xam nañ lañ koy jaamoo. Bu defee nag di jàng xasaayid yi mu lay defar ak a yëkkati. Buntu bi kon buntu bu am solo la, am ñu koy tudde sujudu sahwi. Mu tàmbale rek, sunnaal na ñaari sujjóot ci boo dollee wala nga wàññi, ñaari sujjóot. Kon sunna moo ci cosaan, sunna, waaye dana àgg foo xam ne farata lay doon, xëy na des na ci ñëw, ndax soo ko bàyyee si julli day yàqu. Waaw, day àgg foo xam ne farata lay doon, wala sax dana àgg foo xam ne du doon sunna sax, ndax boo ko bàyyee itam du yàq sa julli, mustahab rek lay doon. Waaye asl bi wala cosaan li mooy sunna la. Waaw, li koy waral, li waral sujjóot mooy lu ñu tudde jamuj. Waaw, ma des na ko tudde fàtte, waaye mooy koo xam ne da doon julli, yëg ne ñaari ràkka la julli, wala boog rek daa di rukkoo ba noppi daa di rukkoo aat ñaari rukkoo ci benn rakka. Kooku maanaam mën naa am sax buñ ko nee ko rukkoo nga sax, xëy na du ko xam, ndax lu ma ko moo ko. Waaw, ku fàtte buñ ko fàttalee day fàttaliku, waaye bu dee saxu moom ñaare mën nañ koo fàttali sax te du fàttaliku. Moom juum nag wala saxu kenn mucc ci. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy na da doon jàngale, waaye moom dal na ko ay yoon. Xëy na da doon jàngale, ñoom moom mën nañoo wax ne da doon jàngale. Waaw, ndax julli na ñaari rakka fu mu waroon a jullee ñeenti rakka, ñu ne ko da ngaa xasru wala daa mat, mu ne mat na, ñu ne ko des na ñaar. Kon loolu tam ñu bàyyee ko xel noonu. Kon li waral sujoodu sahwi nag mooy ñaari Ñaar lay doon ba ñett: nga dolli wala nga wàññi wala nga dolli wàññi. Waaw, ngay dolli kese, dolli ci julli gi, wala nga wàññi, wala nga boole dolli ak wàññi. Soo dollee, lu mel ni nga sujóot ñetti yoon, dolli nga sujóot. Boo koy sujóot, lu ñu tudde baada salaam lay doon. Baada salaam, baada salaam mooy da ngay julli ba sëlmal, ba sëlmal, julli gi jeex na, nga sujóot ñaari sujóot, taayawaat, sëlmal. Taaya googu nag abduhu wa rasuluhu rek la yem. Kon benn bi loolu la, maanaam baada salaam mooy da ngay sujjóot ba, da ngay julli ba sëlmal, ba sëlmal, xam ne julli gi jeex na, nga sujjóot ñaari sujjóot, taaya, daa di sëlmalaat. Bu dee wàññi nag, wàññi, da ngay taaya, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan li nga war a ñaan, ba war a sëlmal, ba war a sëlmal, daa di sujjóot ñaari sujjóot. Doo sëlmal, waaye da ngay sujjóot ñaari sujjóot, taayawaat ba abduhu wa rasuluhu, daa di sëlmal. Waaw, kon da ngay dolliwaat beneen taaya, waaye abduhu wa rasuluhu la yem. Kon boo dollee baada salaam, soo wàññee day ñëw ci loolu qabla salaam. De xëy na dana ñëwaat ci farata. Farata ku ko wàññi moom taxul nuy wax, ngëneel ku ko wàññi itam taxul nuy wax, waaye sunna am na juróom-ñetti sunna yoo xam ne boo ko wàññee, boo ci wàññee ñett, boo ko sujootut sax su julli yàqu na. Am yoo xam ne nag bu dee xabla salaam la, boo ko bàyyee. Am ci yoo xam ne woyof na woyof yoo xam ne boo ko bàyyi woon, waroon koo sujootal xabla salaam te sujootaloo ko, kenn du la ko topp, su julli mën naa bañ a yàqu. Kon moo taxoon ma ne kon cosaan li mooy sunna, waaye am na ci foo xam ne ndax loo xam ne boo ko bàyyee te sujootaloo ko, su julli yàqu na, kenn ku ne xam na ne loola day mujj doon farata ci julli gi. Mu des beneen bi mooy soo dollee wàññi. Waaw, soo dollee ci julli gi wàññi, dangaa dolli loo lu bokkul ci julli gi ba noppi wàññi ci lu ci bokk ay sunna. Kon day mel def nga luy waral baada salaam, def nga luy waral xabla salaam. Dañ ne da ngay notal xabla salaam bi, kon xabla salaam ngay sujjóot, mu yóbbaale bi ci des. Moo tax wa in naqasta summa zidta fasjuda xabla salaamika ala ma tumida. Beneen masala mooy ku fàtte sujudub xabli, maanaam xabla salaam, loo xam ne lu daa war na sujud xabla salaam te sujudu ko, lu mel ni dafa bàyyi aw saar. Foofu nag ñu leeral saar, soo ko bàyyee mel na ni ñetti sunna nga bàyyi, ndax bàyyi nga saar wi, bàyyi nga taxawaay bi, bàyyi nga béral gi wala yellu bi. Kon moo tax lu mat di bàyyi xel la, benn saar boo ko bàyyee, bàyyi nga saar wi muy sunna, dafa bokk ci juróom-ñetti sunna yooyu, bàyyi nga taxawaayu bi nga doon war a taxaw ngir jàng saar bi, waaye bàyyi nga yellu war a biral, te yëpp ñetti sunna la. Kon muy ñetti sunna. Kon soo ko fàttee, nga xam ne da ngaa bàyyi aw saar ba sëlmal, lan mooy àtteem? Bàyyi aw saar Ba sëlmal. Nee na bu jegee, nga xam ne yow da ngaa fàtte rek ba sëlmal. Bu fekkee ne bi nga ko fàttalikoo jege na, nga xam ne jógugoo ndax fi nga doon, fi nga toogoon, kon de na nga ko sujjóot, dana baax. Ndax comme fàttaliku jege na rek, da nga koy sujjóot gaaw, ñaari sujjóot yooyu dana baax. Waaye su soree, su yàggee, wala nga génn jàkka ji, nga xam toog nga ba mu yàgg, ba waxtu wi daanaka, nga fàttaliku ne man de bàyyi woon naa lu waralul sujjóot, loo xam ne ñetti sunna la, bala génn nga jàkka ji ba dem sa kër, ah, nee na loolu julli ga yàqu na, julli ga yàqu na, waxuma laa sujjóot ba. Waaw, kon dootoo man di ko sujjóot sa kër, génn nga jàkka ji rek fee rek jeex na, da ngay julliwaat. Kon gis ngeen lu mat di bàyyi xel la, lu am solo la. Bu fekkee ne li tax ngay sujjóot day ñetti sunna, waaw, doon ñetti sunna la, comme ñoo ko waxee léegi, nga bàyyi lu mel ni saar ak yu mel noonu. Waaye tey ji bu fekkoon benn kàbbar nga bàyyi wala ñaari kàbbar, burut takbiratul ihram. Takbiratul ihram moom farata la, farata la, kenn du ko sujjóotal boo ko andiwul. Te takbiratul ihram dafa bokk ci farata yi nga xam ne kenn mënu koo dabaatal. Waaw, moo boo xasan ba tàmbale julli ba ca kanam, da ngay julliwaat. Te am na farata yoo xam ne mënees na koo dabaatal. Waaw, takbiratul ihram boo ñëwoon rek fekk kuy julli nga daan taxaw jàng faatiha wala nga jàng faatiha ba kii, duñ la ne da nga koy dabaatal, da ngay indi beneen. Déedéet, da ngay kàbbaraat. Bu dee yeneen kàbbar yi nag, bu du takbiratul ihram, sunna la, ku ci bàyyi benn wala ñaar wala sami allahu liman hamida nga bàyyi ko, da ngay ko war a sujjóotal qabla salaam. Qabla salaam ma waxaat ko, da ngay taaya ba war a sëlmal, nga xam ne asalaamaaleykum rek moo ci des, nga soog a sujjóot ñaari sujjóot. Sujjóot boobu itam am na sujjóot benn, am na yéene, am na ñaari sujjóot, am na jataay seen diggante, am na sëlmal. Sëlmal gii moom mooy yóbbaale, bu dee xabla salaam, sëlmal gii mooy yóbbaale gi ci des. Bu dee jege na kon danga koy sujjóot, bu dee sori na nag julli gi mooy yàqu bu fekkee ñetti sunna nga bàyyi. Bu dee nag benn sunna rek la, kon julli gi du yàqu, ndax li nga bàyyi xëy na taxu koo diis lool. Gis ngeen julli dafa am yu diis gann yoo xam ne kenn mayewu ko, kenn saraxewu ko, am yoo xam ne mën nga koo jàng ci ak sujjóot, ñaari sujjóot, am yoo xam ne boo ko jàngut it comme woyof na, suñu borom mën na la ko jéggal. Mu des nag ku fàtte sujudu baad yi, baada salaam, dangaa yokkul ci julli gi ab rakka te fàtte ko, benn rakka te teyoo ko. Loolu tam ñu bàyyi ci xel, maanaam bàyyi gi dafa am sahu, am amd. Bàyyi te tey ko, boo ci yokkoon benn rakka, benn rukkoo wala benn sujjóot te tey ko, sa julli yàqu na. Te tey ko sujjóot ne damay sujjóotaat beneen sujjóot te tey ko, sa julli yàqu na, ndax yaa ko tey. Waaye boo ci yokkoon ñaari rakka masalan ci tisbaar, ñaari rakka ci tisbaar, yokk nga ci ñaar, bu boobaa da nga fàtte, bu boobaa da nga ko sujjóotal baada salaam. Mooy da ngay julli ba sëlmal, julli gi jeex na, nga sujjóot ñaari sujjóot ba sëlmal, daa di sujjóot ñaari sujjóot, taayawaat, mooy ba abduhu wa rasuluhu, daa di sëlmal. Soo ko fàtte woon nag, fàtte woon, soo ko fàtte woon, soo toogoon ba 2023 bii nga fàttaliku ne man 2019 waroon na maa sujjóot benn ba'da salaam, du tee da nga koy Donc mën nga ko sujjóot. Ndax sëñ bi soo ko fàtte woon, doonte at la wala ay at, mën nga koo sujjóot. Bu dee farata nag, farata, bàyyi farata, nee na moom kenn mënu koo jàng lu dut farata rek. Tey jii boo doon julli, ci biir julli gi nga fàttee rukkoo ba mu raw la, naam des na ci ñëwaat ba weesu ko. Xam nga rukkoo la, kenn du ne da nga koy sujjóotal ay baax, waaye déedéet, da ngay am na fu muy toll, da ngay bàyyi rakka boobu, indi ko beneen, indi beneen rakka remplacé ko. Kon farata moom fa laysa tujbaru illa bi ityaani biha is tuzkaru. Waaw, farata moom rek, farata rek lañ ko mën a jànge. Ki nga xam dafa bàyyi ngëneel fii nag, liñ ci bàyyiloo xel ci ñu nag ñuy déglu, ku ci na jéem a gëstu pour nga jariñoo dars bii moom, nga jéem a gëstu ji faratay julli yi ak sunnay julli yi ak ngëneeli julli yi, parce que xajut ci daa, yaakaar naa xaju fi pour fee xaj. Jéem ko gëstu ba xam yow li nga boo bàyyee yan mooy farata yi nga xam ne soo ko bàyyee mënta ñàkk, ak sunna yi nga xam ne soo ci bàyyee mën nga koo dabaatale sujoodu sahwi, ak fadail yi nga xam ne moom soo ko bàyyee, lu mel ni xunuut ci suba ci fadail yi la bokk, soo ko bàyyee sujood sax waru ci, waru sujood. Am na ñu ne sax boo ko sujootalee te tay ko, sa julli yàqu na. Bu dee benn sunna rek, nee na kenn du ko sujootal, bàyyi benn sunna rek ba mu des yellu. Boo yelloo, loolu tam ab masala la. Boo doon julli tisbaar, jullu yellu la, nga jàng ko ca kaw, foofu looy sujjóot baada salaam, looy sujjóot baada salaam, ndax yellu da nga war na yellu nga jàng ca kaw. Ci palaasu yellu da nga faa jàng, da ngaa béral. Foofu itam ci wax ne xiraa sirriya bokkut ak xiraa saamita. Di jàng alquran ne cel, di jànge sam xel, di jànge sam xel, loolu bokkut ak jàng ci julli. Ci julli moom faaw da nga yëngal say tuñ lu mu néew néew salaam bi, maanaam njàng bi lu mu suufe suufe. Waaw, léegi nag nga war a jàng ndànk, jàng ca kaw, bu boobaa da ngaa mel ni ku yokk. Moo tax illa sir moom boo ko bàyyee da ngay sujjóot ba'da salaam. Boo doon waroon a biral comme timis, nga war a jàng ca kaw, jàng ko ndànk, boobaa it ba'da salaam ngay sujjóot. Xabla salaam, xabla salaam. Bu doon timis la, nga war a jàng ca kaw, jàng ko ndànk, boobaa da ngay sujjóot. Waaye bu dee benn yeneen sunna yi, benn sunna rek du taxa sujjóot, benn sunna rek. Ba mu des li ma waxoon léegi, bu dee saar moom ak lu mel ni ay juluus yooyu ak ay tashahud, benn sunna bi dafa amaale ci biir ay sunna. Lu mel ni saar wi bokkut ak loolu. Waaye yeneen sunna yi boo ci bàyyee benn, lu mel ni allahu akbar bu bokkut ak takbiratul ihram, kooku moom doo ko sujjóotal. Beneen masala, soo waxee ci biir julli te tay ko te tayoo ko, soo waxee ci biir julli te tay ko moom julli ko yàqu na. Ku wax ci biir julli te tay ko, su julli yàqu na. Li ñuy wax mooy soo waxee ci biir julli te tayoo ko, da ngay julli ñu ne la moor, nga ne Mbàkke, tayoo ko. Bu boobaa wax nga te tayoo ko, kon da ngay sujjóot baada salaam, ndax da ngaa dolli ci julli gi lu ci bokkul. Ku doon julli ñeenti ràkka itam, war a julli ñeenti ràkka, julli ñaari ràkka, juum sëlmal, Ñeenti ràkka nga war na julli, julli ñaari ràkka, juum sëlmal, daal di la ko fàttaliwaat. Kon da ngay jóg àggale julli gi, waaye itam da ngay sujjóot baada salaam, baada salaam. Boo noppee, boo jullee ba sëlmal, da ngay sujjóot baada salaam. Ku dolli itam ñaari rakka wala benn rakka, ku doon julli timis dolli ci ñaari rakka te tayoo ko, wala ngay julli tisbaar dolli ci benn rakka te tayoo ko, wax naa ne boo ko tayee moom su julli yàqu na. Bu boobaa tam da ngay sujjóot baada salaam. Waaye julli moom ku ci dolli lu na toll, boo doon julli tisbaar da ngaa juum dolli ci ñeenti rakka muy juróom-ñetti rakka, donte tayoo ko itam sa julli yàqu na. Tisbaar noonu, tàkkusaan noonu. Timis rek la am ñu wax ne, am na ñu ko wax, boo ci dollee moom faa nga dolli ci yeneen ñeenti rakka. Am na ñu ne boo ci julli goo dolli lu toll ni moom daal sa julli yàqu na. Kon ku dolli ci julli lu na toll, lakinnama mislu salaatin in yuzad fiha fa tabtulun lada man qad naqad. Beneen masala mooy nit koo xam nga sikki sàkka, nga sikki sàkka naan ñeenti rakka laa julli wala ñaari rakka laa julli, jàppal ne ñaar nga julli. Waaw, toujours rek li gën a néew, ñeenti rakka laa julli wala ñetti rakka, jàppal ne ñetti rakka nga julli. Mat na wala matut, jàppal ne matut, ndax ñoom boroom xam-xam ñoo ko wax ashakku fi nuqsaani ka taxqiqi. Waaw, booy sikki sàkka naan dafa manqué rek, jàppal ne daa manqué, jàppal ne daa manqué. Saa booy julli jàppal ne dafa manqué rek, jàppal ne dafa manqué. Waaw, xëy na dana ci ñëw durul koo xam ne nag da koy dal lu bari, doonte bis bu set mu dal ko benn yoon, kooku moom day julli rek, saa bu jullee lam jàpp rek na dem. Koo xam ne bis bu set mu dal ko doonte benn yoon la, kooku waaye bokkut ak ki nga xam ne li mu koy dal bariwut, koy dal talaata, yenn saa yi mu toogaat ba àjjuma, yu mel noonu. Soo sikki sàkkaane mat na ak matut, jàppal ne matut, nga dolli la nga jàpp ne soo ko dollee dana mat. Boo doon sujjóot, boo doon sikki sàkka itam fi nga toog julli ba noppi naan ñaari sujjóot la sujjóot wala benn sujjóot, gaawal sujjóot. Waaw, gaawal sujjóot. Wasjud iza shakakta fii ka sajda min baadi ma biha atayta baada. Lu mel ni sujjóot wala leneen, soo dee sikki sàkka naan indi na, gaawal sujjóot. Soo jullee ba noppi itam di sikki sàkka naan sëlmal naa wala sëlmaluma, gaawal sëlmal. A toog naan man ndax sëlmal naa wala sëlmaluma, nee na sëlmal, waaye bu yàggul nag, bu yàggul. Waaye su yàggee wala nga génn jàkka ja, su julli yàqu na. Waaw, bu yàggee wala nga génn jàkka ja rek, su julli yàqu na. Comme ni ma ko waxoon léegi rek, ba mu des koo xam ne zawi waswasa, ñi nga xam ne ay jiixi jaaxa, waaw, ci bàyyi saa su ne rek seen xel du toog bis bu set, doonte mu dal leen benn yoon. Ñene ñooñu li ñuy sikki sàkk duñ ko ëddeet, waaye nag day war ci ñoom ñuy sujjóot saa buñ noppee rek ba'da salaam. Dañoo sopp ci ñoom saa su ne, saa buñ jullee ba noppee rek sujjóot ba'da salaam. Ba'da salaam nee na targhim li seytaan la, anaka dañuy merloo seytaane, bokk na ci liy merloo seytaane koy naqari, ndax julli gi noppi na moom. Waaw, ndax da la doon jéem a juumloo nga kii ko. Beneen masala ci li sëñ bi indi Fii itam li fi mat a leeral, xam nga bu dee fiq bari nay masaayil yu wuute, ay wuute. Waaye sëñ bi moom ci li mu indil taalibe yi, da leen indil yi nga xam ne moom la i'timaad moom. Nga xam ne te it boo ko seetloo ci téere bi, gëstu na ci téere yu bare bare bare, dajale yi nga xam ne gis na ne lii ci la xam-xam, borom xam-xam yi maliki yi nga xam ne ci ñu gën a sukkandiku, mu indi ko ci téere bi. Ku doon julli daa di béral xunuut, benn mu tay ko wala tayu ko, xunuut ñaan googu su ko tayee dañ koo sib, waaye dara waru ko ci. Su fekkee ne nag tayu ko moom dara waru ko ci, ndax dafa. Kon li mu fiy leeral mooy dafa bari ay mbir yoo xam ne day niru lu aay te aayut, maanaam te àggut fenn fi. Kon julli mën nga cee fekk ay mbir yoo xam ne day mel ni maanaam boo ko defut ci ñi xamut dafay aay lool. Am mbir yoo xam ne maanaam mën nga koo bàyyi mu nga xam ne da moo ëpp daraja daal, ëpp farata, nga bàyyi ko te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Fi ne ku doon nu mu tuddati, ku doon takbiratul ihram, daal ne allahu akbar ne nii, fi ne nii ci aada ji ñu xam, nga xam ne defoo dara, da nga ne allahu akbar ne nii say loxo, defoo nii. Ñu bari ci ñin ñi ko imaam defee, moytu bu noppee daal su ko waxtaane. Te lii yëkkati say loxo ni fadila la, nga ne la allahu akbar ji mooy ci farata, li ci des ci fadail la bokk. Moo tax muy leeral yenn yi nga xam dafa niru lu aay lool, te xëy na soo ko defee kenn du la ci teg lu am solo. Lu mel ni ñaari rakkaay yu mujj yi, ku ci jàng aw saar, xam nga jàngu saar ñu ngi la ko sant ci ñaari rakkaay yu jëkk yi. Ñaari rakkaay yu jëkk yi lañ la ko sant. Waaye ku ñëw ci ñaari rakkaay yu mujj yi nga jàng ca aw saar, moom itam dara waru ci. Soo ko tayee dañ koo sib, soo ko tayul dara nekk. Bokk na ci yi nga xam ne itam ci loolu la bokk, mooy nga dégg ku naan sayyiduna Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, te yaa ngi ci biir julli. Nee na it dara nekku ci, soo ko tayee dañ koo sib. Waaye nag bañ gee def gi nag moo gën, parce que julli lu ci bokkul rek bokku ci. Nee na moo xam bi nga koy wax yaa ko tay wala tayoo ko, da ngaa taxaw wala da ngaa toog, ñu noonu. Waxoon na ko léegi, mooy ku jàng ñaari saar wala nga jàng wa tiini wa zaytuuni teg ca inna anzalnaahu fi laylatil qadri teg ca beneen saar, wala nga jàng aw saar laata muy àgg nga génn jàng beneen saar. Nee na it dara nekk. Wala sax ngay jàng saar wi laata muy àgg nga sujjóot, nga rukoon. Nee na it dara nekk. Kon yooyu yu mën a mel ni dara la te du dara da caa bokk. Nee na itam ki nga xam ne dafa junj ci biir julli ci loxo wala bopp, ndax diwang fi, nga ne nii sa bopp, wala mu ne ma dem nga ne ko nii, junj ko ci sa loxo, kooku itam dara nekku ci. Wa ma ala al mushiri fi salaati bi yadin aw rasin sujudun aati, sujud waru ci. Koo xam ne nag Dafa juum jàng faatiha jàngaat ñaari yoon. Kooku bu fekkee dafa juum, day sujjóot baada salaam. Bu dee daa juum koo jàng jàngaat ko. Su fekkee nag moo ko tey jàng fatiha ba mu neex ko mu jàngaat ko, kooku day sujjóot. Bu fekkee moo ko tey julleem day yàqu. Fa baadahu wa in li amdin za duri fa zahiru lbutlaanu inda laxdari. Beneen masala ki nga xam ne dafa dem bay sëgg ngir rukkoo, fàttaliku ne jàngut saar wi, jàngul saar wi, nee na kooku jërul muy delluwaat. Dégg nga? Kon ki nga xam ne dafa dem bay rukkoo, boo xasee bay rukkoo fàttaliku saar rek du tax nga delluwaat di ko jàngaati. Boo noppee comme ba bàyyi nga ko nga sujjóot xabla salaam. Su fekkee ne nag da ngaa fàttaliku ne jàngoo ko woon, da nga ko jàngoon bu baax te warul koo jàng yellu, te suju rukkoo goo da ngay baamuwaat li nga jàngoon. Waaw, bu fekkee ci saar wi kese la, da nga koy baamu te sujjóot du la ci war. Waaye su fekkee ne nag ci faatiha bi la ak saar wi nga baamuwaat ko, da ngay sujjóot ba'da salaam ndax da ngaa yokk. Mu ñëw ci reetaan, xàqataay. Muuñ moom bokku ci yàq julli, mooy muuñ ñi rek nga xam ne dara feeñut. Waaye reetaan ci julli boo ko tayee sa julli yàqu na. Loolu moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Su fekkee tayoo ko itam, ñu bari ci boroom xam-xam nee sa julli yàqu na. Reetaan ci julli ree, waaw, am kàddu. Fii nag mu indi fii leeral fi lu bari ci nee nag julli ki ciy ree ku sàggan rek la mën a doon, kuy fo, ku bew. Julli màgg na màggaay boo xam ne li ñu doon wax sànq, di dee yaaleeg sa boroom, jàkkaarloog moom, seetal sa xol kan nga ci gën a bëgg rek gën koo fonk, nga woo ko téléphone wala nga jàkkaarloog moom di wax ak moom, muy wax ngay tontu, muy wax ngay tontu, nga jëkk rek xàqataay te doonul sabab, bokkut ci wax ji. Waxuma laa subhanahu wa taala. Ma ne ab jullit ku gëm Yàlla te sellal te ragal Yàlla, su taxawee di julli day génn ci xolam bépp mbirum àdduna ba mu des suñu borom subhanahu wa taala, jël àdduna bàyyi ko fële. Xam ngeen ne gaa yu baax yi, ñu baax ñi, buñ dee julli lu ñu waroon a def dañ koy def. Xorom cin sax suñ naree dem te xorom cin dañ koy xorom, ndax bëgguñu dara di leen yitteel. Foofu nag mënees na faa wax rek léegi li ëpp ci ñun mu suñ portable yi dana yàqal lu bare bare ci teewlu gi, ndax nañ gis ku julli koo xam ne daanaka bëggu dara raw ko, ndax lépp a ngi dox, connexion baa ngi dox, mu ngi diglu, mu ngi nàngam. Loolu nag yaakaar naa dafa bokk ci mbir yi nga xam ne daa wuuteeg julli. Contrat bi nga nekk sa diggante ak sa boroom, déeyaale bi ngay déeyaale ak moom, ak diggante boobu war ngaa couper lépp lu jëm ci àdduna, àddunay kese. Mu defee waaye xam nga ne nit warul di Di yàlla ak boroomam ak di amaat beneen itte ci leneen. Loolu xanaa manqué la, suñu manqué te ku mel ni man. Waaye ku teewlu nee na màggug suñ borom bi ci xolam, day mujj xol bi di lox, mu tiit, ragal ne sax moom du mucc. Nee na li Seydina Omar Fuuti yu Taal wax rek mooy boo duggee ci julli da ngay mel ni ku faatu. Waaw, mel ni da ngaa faatu, wala ñu lay mel ni yaa ngi jàkkaalu nit ñi, ñu lay sangaka dencaka malaaka yaay ñëw ak di teewlu yooyu. Loolu nag sëriñ bi waxoon na ci beneen barab ne ku bëgg a julli te booy julli teewlu, da nga koy tàmm, da ngay tàmm xalaat ci mbirum bu jëm ci Yàlla boo julliwul. Yenn saa yi nga toog benn barab di xalaat ci suñ borom subhanahu wa taala ak ay mbindeefam, ay mbindeefam ngay xalaat. Soo ko defee di ko xalaat, boo ko defee ba mu doon aada ci yow, boo dee julleeti xaal boobu mën naa ñëw ci yow. Waaye boo nee man balaa maa xalaat lu jëm ci suñ borom subhanahu wa taala rek damaa taxaw di julli, saa boo nee allahu akbar problème yépp agsi. Waaw, daanaka ci lay gën a agsi sax. Waaw. Kon kuy julli, loolu nee na mooy julli ñi nga xam dañoo ragal Yàlla, ni Yàlla teral ci àjjana. Julli nag mbokk yi, am na ñoo xam ne ñàkk julli moo leen yóbbu safara. Qaalu lam naku min al musallin. Waaye itam am na ñoo xam ne itam ay jullikat lañ, waaye suñu borom subhanahu wa taala nee na ña ngi ca xuru sawara, fa waylun lil musallin. Kon moo tax mbir yi mat a bàyyi xel, julli lu am solo la. Xam ngeen ne julli ku ko def ni nga ko war a defee, li ci aju ci ay ak pay kenn xamul nu mu toll. Waaye am na julli yoo xam ne suñu borom soxlawu. Xëy na sax suñu borom def na ci yërmandeem, allazina hum an salaatihim saahuun, allazina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al-maa'uun. Te borom xam-xam yi wax ne alhamdulilahi ba nga xamee ne waxut ne fii salaatihim, bu doon fii salaatihim moom dana doy waar. Mooy li mu jublu rek mooy ñi nga xam ne itte woowuñ julli lool, itte woowuñ julli, seen xel lu néew lay dem ci julli, ndax am dañoo bàyyiwul xel julli. Waaye lu mu ci mën a doon rek, julli lu foor la, lu am solo la. Waaye noonu yi nga xam ne kuy julli, boo jullee julli gu jaar yoon, ni mu amee yool, ni mu amee solo, noonu la ku julliwut te teg ko ci yoon, noonu lay ñàkke solo. Mën naa tax sax nit ki julli ñu boole ko julleem yóbbu safaan. Nee na bokk na ci masala mooy muuñ sujjóot waru ci, baamu julli gi it waru ci. Kon xaq la mu doon wax mooy reetaan. Muuñ sax xëy na mën naa ñàkk bu dul koo xam day xalaat ca leneen, xëy na du jëm ci borom subhanahu wa taala. Nee na jéggale nañu jooyu ki nga xam daa ragal Yàlla. Jéggal nañ ko. Xam nga koo xam ne day jooy ba yëkkat ndax leneen mu am kàddu, kooku moom bokkut ci julli gi sax, waaye jéggale nañ ko.
Jéggale nañu itam kuy julli dikkuy xibaar, kuy julli dikkuy xibaar dala information di romb, mu ne tekk, mu ne tekk ab diir, kooku jéggale nañ ko donte wóorut. Waaw, ngay julli rek am ku romb ab xibaar bu xëy na bu la kii nga ne tekk ab diir rek, nee na jéggale nañ ko. Ab masala mu ngi nii léegi, ku jóg ci ñaari rakka ba laata muy toog, dangaa julli ñaari rakka, laata nga xam nga dangaa war a toog taaya, defoo ko, nga jóg, ngay jóg. Foofu itam saa su ne dañuy bëgg ki nga xam ne ci mazhab bi booy jóg da ngay comme ni ngay def, tomp sa ñaari loxo, sa ñaari bëti woom mooy jëkk a jóg, say loxo soog caa tege. Waaye doo toog daa di jóge nii, déedéet, da ngay samp sa ñaari loxo ni, bëti woom yi daa di jóg, mooy jëkk a jóg, nga desandikoo loxo yi daa di def nii. Léegi nag laata ngay toog, nga war na toog ngir taaya, laata ngay toog ngir taaya nga daal di def nii, samp sa ñaari loxo, sa ñaari bëti woom daa jóg na, waaye teqale koo gut ak suuf, nga delluwaat, nga delluwaat ca taaya ba. Nee na loolu sujjóot waru ci. Loolu mooy masala bu njëkk bi. Yow daal xam nga loolu bu fekkoon ne da ngay def koo xam ne da ngay jóge nii, xam nga boobaa kon lii doo ci mën a bénéfice bu dee loolu la. Waaw, waaye comme noonu ngay jullee, loolu tam noonu la ñuy jullee ci mazhab bi, def nii, sa ñaari bëti woom mooy jëkk a jóg, loxo yi mooy jëkk a bàyyeekoo suuf, mooy mujj a bàyyeekoo suuf bokk. Moom mooy loxo yi boo dee rukkoo mooy jëkk a àgg suuf, soo dee jógit moo fay mujj bëti woom yi. Waaye laata ngay ñaar yëpp di taqale ko suuf, nga fàttaliku daal di toogaat, nee na sujjóot waru ci, dara waru ci, ndax dafa woyof na, daanaka da ngaa dem bay jóg rek daal di fàttaliku daal di toogaat. Waaye nag su fekkee ne taqaleku na ak moom, nga xam ne dem nga ba bëti woom yi ak loxo yëpp jóg na, nee na wéyal, wéy wéy, maanaam nga continuer, jërul ngay dellu si. Waaye soo noppee nag da nga sujjóot. Looy sujjóot? Ah, looy sujjóot? Xabla salaam, ndax da ngaa bàyyi taaya, bàyyi jataay bi, bàyyi jataay bi. Boo xasee ba say bëti woom rek ak say loxo xes ba jóge suuf rek, jërutul ngay fii nag boo ko doon def subhanallah ji dana la mooy problème bi nga xam ne boo moytuwul da nga perturber ñiy julli. Maanaam boo defoon noonu bara toog rek, loolu moo tax ñi julli, surtout ñi nekk ci kanam, dañoo war di am xam-xam bu toll ni imaam bi da am, surtout ñooñu, parce que ñoom comme imaam bi nee na nii rek ba ay tànkam jóg jóg ba lépp jóg, xam moom daa war a jàll, xam na ko, loolu la jàng. Aka neexoon ñi nekk ci kanam itam xam ne daa war a jàll, waaw, ñëpp na ci yàlla daal di jóg, mu noppi daal di sujjóot xabla salaam, ñëpp sujjóot xabla salaam. Mais da ngay gis koo xam ne moom imaam jóg na ba kii mu naan subhanallah rek, boo muyt sax mu wax ci biir julli. Ay problème la. Dafay moo tax yenn saa yi ñuy bëgg ñi nekk toujours ci ñi sës imaam doon ñoo xam ne Ndax mooy tax ñoom ñooy gérer, ndax boo yow looy wax subhanallah te ñuy nekk rek teel jug, yow da nga xam ne ñoom comme dañ ko topp rek xam nañ la xew. Am na beneen àtte, mooy bu dellusiwaatee, xam nga def na ko ba noppi, ay tànkam ak yéppam jug na, waaye mu dellusiwaat nga noonu, nee na jullem baax na. Déedéet, nee na bu dellusiwaatee nga xam ne ginnaaw bu mu yëkkatee ay loxoom ak bëtiwoom ba doo dellusiwaat, nee na ñaari àtte la. Nee na bu fekkee ne laata muy yamoo am i'tidaal, laata muy jóg rek bay kii, xam ne mu ngi jóg waaye demagut ba yamoo, xam nga mën naa dem ba taxaw jonn ba léppam agsiwaat am i'tidaal. Nee na sujjóot baada salaam moom itam. Mu ñëwaat ci àtteb koo xam ne dafa wal. Wal nag mooy ëf wala ci gémmiñ, alif ak faa, ëf moo ko wax ñoo yam, ñoo wax ñoo yam. Moom bu boobaa na sujjóot baada salaam, moo ko wax a yam. Su fekkee moo ko tey, nee na julóom yàqu na. Bu fekkee nag ci gémmiñam la ko defe, ci gémmiñam la ko defe, waaye fuuf tandiku moom yàqul julli, mooy bu dee bakkan la. Beneen masala mooy boo tisoolee, xam ngeen ne tisoole ci lislaam looy wax alhamdulillah, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, sunna la. Ñu wax la yarhamukallah, nga tontuwaat leen yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Dafa bokk ci su nit tisoolee wax alhamdulillah, dafa bokk ci àqi jullit ak mbokkam nga ne ko yarhamukallah. Ñu bari ñun dañ koy sàggane, àq la joo xam ne Yàlla mën na ko laaj nit ki ëllëg. Alhamdulilah ji sunna la. Kii nga xam ne nag daa tisoole ci biir julli, ndax day wax alhamdulilah wala du ko wax? Jërul wax, jërul wax ci biir julli. Bu dul julli da nga ko war a wax. Waaye itam bul tontu ki nga xam ne da nga ne alhamdulilah. Am na ñu baax ñoo xam ne foo tisoolee rek nee nañ yarhamukallah. Dañoo bëgg balaa nga ne ko yarhamukallah nga bàyyi ba mu ne alhamdulillah nga soog koo wax yarhamukallah. Waaye boo déggee itam koo xam ne dafa tisiyool yow ci biir julli, nga nekk ci biir julli, dégg ku tisiyool daane alhamdulilah te ngay julli, yow bu ko wax yarhamukallah, ndax yaa ngaa nekk ci biir julli, la nga nekk ci biir julli nga nekk. Nee na bàyyi googu nag dañ koo sopp, ku ko def dara waru ko ci. Ku ko def masalan boo déggoon ku naan ci biir julli, waaye lu ñu ne bàyyi koo gën rek, bay boo bàyyi ko, ndax bàyyi gi da lay may ab yool, da lay gën a may ab yool. Julli bu fekkoon 100% la, yi ñu lay wax naan dañ koo sopp, dañ koo sopp. Xam nit mën naa julli, julli gi baax na, lépp baax na, waaye bari na ay sunna wala boog ay fadail wala ay mustahabaat yu mu bàyyi yoo xam ne ba muy tut bu doon ak fay la, ci misaal rek laay joxe, suñ boroom a xam, mën naa am 45% lay am, donte baax na, ndax dafa bari lu mu bàyyi. Te loo gën a bàyyi yiñ sib moo gën. Nee na it boo dee óbbali, xanaa xamut noonu lam de, óbbali bébbali. Nee na ci biir julli, xam ngeen ne ci sunna dafa bëgg, dafa bokk ci adab Adabu nabi sallallahu alayhi wa sallam, boo dee óbbali nga wala bébbali, nga jël sa loxo def nii. Bu dee ndeyjoor bi mën ngaa def nii, mën ngaa def nii. Bu dee càmmoñ bi nag dañoo bëgg nga def nii. Xam ne lislaam ku bari ay teggin la. Xam nga nit léppam lu bari boog awra la. Xam nga nit ak gémmiñam ñu bëgg nga def nii. Boo dee julli itam, boo dee bébbali itam ci biir julli, nee na nga teg sa loxo sa biir gémmiñ. Ngi noonu. Loolu rek moo ci war. Kon duñ la may, nañ la ko daal, may nañ la nga dañu bañ rek nga ne damay julli, su ma dee bébbali itam naa def nii rek. Sañ nga ko def nii wala nii, noonu. Soo bëggee tifli itam, nee na na nga, bu fekkee da ngaa yor morso wala daal, neen ko na nga ko def ci biir te bul génne aw xaraf. Dégg nga, taf daal la ñuy bañ, taa ak faa. Waaw, waaye boo nee taf rek te tay ko, sa julli yàqu na. So maanaam waaye nii rek, waaw, ndax nit mën naa dem ay loxo, ay ngànt la yu ñëw mu dal ko ci biir julli, nan lay def boo xamut? Parce que koo xam ne mën naa taxaw di julli, allahu akbar, ruko daal ne xaa taf, moom ñeenti araf la def far. Waaw, dafay julleem yàqu. Te lu gis nga lu xaw a simple la te xaw a doy waar. Nee na it koo xam ne day nekk ci biir julli, ci biir julli gi mu fàttaliku ne tuuti rek ne man est-ce que sama yére bi ma sol amut sobe? Waaw, est-ce que man yére bi ma sol amul sobe? Ah, daa di xelam dem ne amoon na sobe sax de, waaye laabaloon nañ ko, laabaloon nañ ko. Kon leer na ko ne léegi amut sobe. Bu boobaa day continuer. Xalaat boobu mu ko xalaat, xam nga xelam mën naa dem ci ne bi mu xalaatee ne rek yére bi am na sobe rek, am na ñoo xam ne mën nañoo dagg julli gi ci saa si. Déedéet, dañoo nu ne teg ab diir, xool, gëstu tuuti tuuti nag, gis ne ah, yére bi amut sobe, mu daal di continuer julleem, dara waru ko ci. Beneen bi mooy ci nga xam ne dafa niiru lu yàq julli te du ko yàq, mooy ku julli ba ci yàgg mu geestu. Mooy geestu nag bu ñu ko waxee mooy nii rek dala nii, waaye nii moom maanaam wëlbatiku nga xam ne complètement wan na, maanaam jublootul xibla, kooku moom day yàq julli moom. Geestu moom mooy kenn kii rek nga ne nii, nga xam ne lii rek a def nii, waaye bu dee loo xam ne da ngaa wëlbatiku jëmm ji ci boppam, boobaa day yàq julleem. Ndax istidbaarul xibla, xam ngeen ne jublu xibla fii tam des na ci leer. Bu ñu nee xibla rek xibla, boo nee xibla ñu ne penku, du penku, mooy kaaba ga la. Kaaba ga, ku nekk Màkka wala biir Màkka wala ku seen Màkka, ci kaaba gi ngay jublu. Ku sori Màkka nag jihatul kaabati. Waaw, fii ñun kaaba gi dañoo féete ci wàllum penku. Waaw, fii itam fonk la ci dëkk bi, te am na ñoo xam ne penku daanaka wala maanaam xibla fonk wuñ ko noona. Waaw, nga gis jàkk yoo xam ne daanaka ngay gis jàkk ji jublu nii, ñi jublu nii. Léegi nag ku doon julli di fab ab loxam di doxantu, loolu di julli am lum ne coppet def ci jibaam, kooku julleem nu mu demee? Def na lu araam de, waaye julleem baax na. Bu deful jëf yu bari, xam gis nga loolu, bu dee nekku fa di yëngal yëngal yu bari. Xam nga jëf ju bari, jëf ju néew, masalan tey sama kaala di wat rek ma ne nii, Kooku yàqut julli. Kasratu afaal fi salaati moo yàq julli. Waaye bu dee xillatul afaal, comme def nii leen saa yi sa kii def nga def nii, yooyu dañuy bañ daal ku la gis li tënk bi mel ni kii julliwut. Masalan gis, maanaam fekk ku julli, xam nga am na ñu koy def, masalan sa portable di sonné ci biir julli gi, nga daal di génne, dem ba gis kii lu koy fay, daal di fay. Xam nga kooku ku la gis buñ ko nee day julli du ko gëm. Am na jëf yu ndaw yoo xam ne nit mën na koo def, daa defaraat kaalaam, waa yu mel noonu yu ndaw ndaw la. Kon maanaam fab loxo bu doxante ci biir julli su jëf yi bariwul, ndax bu jëf yi bare waaye jëmmi jëf ji moom yàqul julli. Def na lu arab nag, borom doon ko topp. Waaw, ne ko coppet, waaw, coppet am fu mu ko dugal. Naka noonu itam xam ngeen ne soie wala sooy, am na soie yi fi amoon yoo xam ne yaakaar naa yooyu moom du soie, ndax bu dee soie yi ñu xam mooy duudatul xaz, soie dëgg nga xam ne daa cher lool, nga xam ne jigéen moo ko sañ a sol, waaye góor moom dañ ko araamal mu sol ko, dañ ko araamal mu sol ko. Ku doon julli sol soie, soie bi araam, kooku itam def na lu araam, waaw, waaye wér na, julli gi wér na, def na lu araam. Naka noonu itam ku doon julli am lu jaar ci kanamam te waru koo xool, wala am ku jaar ci kanamam te waru koo xool, mu xool ko. Xam ngeen ne xool ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu njëkk bi kenn mënu cee mucc, moo tax boobu garawul. Waaye xool xoolaat wala seetaan, sëñ Mbàkke Abdourahmaan di wax mooy seetaan, seetaan la ñuy aaye. Ay xool kenn mënu cee mucc, nit naare, waaye bu xoolee nga bañ koo def nii, koo xam ne xool rek ne mu ngi ci bu njëkk bi. Loolu xool xel mooy xool, bëgg a xool xool te jublu ci xool, waaw, xool na lu araam, bu boobaa def na lu araam, waaye julli gi wér na. Wér na nag mbokk yi, bokkut ak nangu na de. Ci fiq kenn du la ne julli gi yàqu na, waaye xam nga ne di julli di fab, ah, Yàlla de moom mën na, Yàlla na ko nangu daal. Beneen bi mooy ku doon julli jaxase ci alxuraan ji lu ci bokkut, mel ni benn baat, benn baat nga doon jàng rek boole ci alxuraan ji loo xam ne bokkut ci alxuraan, nee na loolu sujjóot waru ci. Waaye bu fekkee dafa changé maanaam iyaaka nga ne, wala nga ne iyaaki, xam nga loolu moom daa doy waar. Wala naabudu nga ne taabuduuna, wala nga soppi maanaam yi, kooku moom da ngay, bu dee fàtte sax waxuma ko, bu dee ci saar yi la, wala nga soppi maanaam yi, baada salaam ngay sujjóot, ndax da ngaa yokk ci julli gi. Bu dee benn baat rek nag nga xam ne da nga ko te indi dolli ko ci te bokku ci moom, kooku lu néew a néew la. Bu ko ëppee nag ngay daal di sujjóot ba'da salaam. Ki nga xam ne nag day nelaw ci biir julli, daa gémmantu ci julli gi, bu fekkee daa woyof, daa woyof, nelaw yu jekki-jekki rek ne gamm, xam nga koor gi, kooku nee na lu woyof la, dara waru ci. Waaye bu diisee, bu diisee, diis nag doon duñ koy toll, day mel ni Ku doon julli rek nga xam ne nit jaar na fi ba jàll, jël na dara ba jàll, am na lu mu yoroon mu wadd, yooyu dañu wane ne diis na. Xam nga nelaw bu diisee day yàq julli, day yàq jàpp. Bu defee bu diisul du yàq jàpp. Kii nag da doon julli, nelaw nelaw yu diis, mën naa nekk fi mu sujjóote, daal di nelaw, jekki-jekki rek daal di xam ne nelaw na daal. Kooku moom julli ga yàqu na, njàpp ma yàqu na. Kon xam naa ne ñu tënk rek. Bu dee kuy xaddembuku, kooku itam daa def luñ sib, waaye bu fekkee lora ko waral, dara nekku ci, jéggal nañ la ko. Onki ku feebar moom itam jéggal nañ la ko. Waaye nag bu fekkee da ngay xaddamiku ngir bëgg am loo xam ne maanaam dañ la doon wax ne yow la wala du yow, nga ne kooku nga xam ne yow daa am looy wax, kooku itam dañ koo sib. Kon mbokk yi, li nga xam ne moom lañ doon indi, xam ngeen ne te lii ay masaa'il la. Liñ ci jublu woon, li ma jàpp ne moom lañ ci jublu woon mooy ñu xam ne julli am na boobu importance. Julli itam suñ boroom lu ko fonk la, lislaam lu ko fonk la. Julli dañ ko war di jàngale bu baax a baax a baax, di ko jël, ndax lii lim laaj dafa laaj ci li may bokk, li may proposé, def ko ay duroos fii, donte benn yoon par weer, di ci xam naa sax ñoom am na yu ñu ciy def, ñu koy encouragé bu baax, di ko jàngal nit ñi, surtout ci téere yi Tazawud Shubaan ak lu mel ni Jawhar Nafis, parce que lu nit ñi soxla la. Ni ma ko waxee woon sànq, nit ñi day mel ni yenn duruus yi, yenn thèmes yi lañ gën a fonk. Boo ne woon tey ji dañuy waxtaane julli, kenn du ñëw daanaka. Waaw, maanaam bari na ci, xëy na fii moom jumaay Tuubaa la, waaye am na ci foo xam ne muhaadara bu nekk fee nga ne julli lañ fay waxtaane, nit ñi dañ koo xaw a kii, te julli lu compliqué, lu jafe-jafe la. Sëñ Abdul Xaadir waxoon na ne xawma ku mën a julli, waaye ku nangoo julli laa xam. Nañ nangoo julli, mais nag nañ bàyyi waale xel, ndax jaamu Yàlla balaa ko Yàlla nangu dafa am ñaari charte, mooy benn dëppook sunna, te it na sell, na nga ko def te Yàlla tax. Dëppook sunna nag mënta am te xamoo li ciy farata. Sëñ bi soññee na soññ bu rëy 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 ca Tazawudu Sixaar, ne képp koo xam daa julli ak lam ca wax lépp, xamoo la ñu laaj, xamoo ci dara daal, nga xam ne bu doon ab examen la, zéro lañ lay may. Ndax bu fekkee dañ ne julli war na, nga ne waaw, ñu laajaat la nga ne waaw sax, waaye koo xam ne daal jéemu ci xam dara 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 dara, kooku moom xam nga ne jërut xam. Mooy di jéem a ittewoo suñu diine, surtout julli lu ama am solo la. Di laaj itam ñi koy jàngale itam, ma jàpp ne dañ ko war di jàngale ci anam goo xam ne bu yomb yomb la. Xëy na ni temps bi demee la, waaye lim laajoon mooy foo xam ne dafay laaj ay misaal ak i nangam, parce que loolu la laaj. Njàngaleem julli, ni ñu ko waxee léegi, du ay théorie, du ay théorie, pratique la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan julli, ne julli leen nii may jullee, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kon loolu moo tax ma xam ne lii moom da ngay wax ni xëy na liñ ciy jàpp, ndax yaakaar naa des na ci jàpp dara, waaye liñ ci gënoon a jàpp mooy foo xam ne tuuti la ñuy jël, leeral ko ba mu leer, lañ ca am ci ay wuute yëpp ñu wax ko ba mu leer, ba defee nit ñi mën koo jëriñoo. Maa ngi jégg lu baax, lu ci jub rek xam naa mbaaxu suñu borom la, lu ci jubut itam wala leerut maa ngi jégg lu baax, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Oustaz Assane, macha Allah, waxtaan bi am na solo, njëriñ yi yaatu na. Loolu li ñu firndeel rek du ñu jël riche bu riche, ndax day sax da ko ñoo xaajale wala yu mel noonu, waaye masala yi ci tànn nekk na masala yu am solo yu yitteel mbokk yëpp. Day mel ne buñ xoolee ni nga nosee waxtaan wi, nos gu tënku la. Njëkk nga ñoo leeralal téere boobu di Jawharu Nafis, wax fi ko sëñ bi jëlee, te mooy Al-Axdari, ni nga ko waxee ci tàmbali bi. Téere boobu it nekk téere bu barkeel, mooy Al-Axdari yi boobu. Sëñ bi.
Bi jël ko daal koy leeral, tuddee ko Jawharu Nafis, li mu wax ne sammaytuhu bil jawhari nafisi fi aqdi natri al axdari ar rais. Waaye te ñëw nga ci leeral ñu téere boobu lan la làmbool, Jawharu Nafis boobu lan la làmbool. Indi nga ñu lim njëkk a làmbool mooy waajibatul mukallaf, mukallaf bi lan moo ko war. Indi na ci yu yaatu yoo xamante ni sax jaw Laxdari yu ba taxut mu yaatal ca lool. Naka noonu bi mu ci paree indi na ay ahkaam, ay atte yu aju ci li jiitu julli, mooy ay laab ak yu mel noonu, indi na ci lu am solo lu yaatu. Bi mu ci paree it dugg ci julli, tëjee ko buntu bu am solo bii di albaabu thani. Waaye it leeral nga ñu julli ak importance bi mu am. Ñëw nga ci ni mu ñëwee, nan la ñu ko joxee, nan la ñu ko farataalee. Ñëw nga it ci li ko jullit bi di soxla ci chaque jour, da koy def ay yooni yoon yoo xam te ni farata lay doon, juróomi yoon yoo xam te ni bu ci nekk farata la. Naka noonu ni ñu jullee, maanaam nit ki mënut a toll fenn ba bañ a julli, fu mu toll rek am na nuñ ko waajalee ngir mën a jullee noona. Naka noonu julli ku ragal, ku ñu ragal, ñoo xamante ni dem nañ ba doon ba xeex bu doon amit, julli gi moom kenn desu ko, kenn du ko faat. Naka noonu it bëri atte yu aju ci moom, atte yu aju ci moom ci avant ak biir julli gi. Avant julli gi gis nga sart julli yi, laab yaag yépp. Buñ ci paree nag doog a ñëw ci biir julli gi, atte mam ci ay faraid ak ay sunan. Naka noonu it leeral nga Serigne Touba suñu sang bu tedd bi, ni mu ko yittee woon, ni mu ko yittee woon ci wàllu jëf ak jàngale yépp, soññee ci bu baax a baax a baax. Loolu moom duñ ci guddal ndax ñëpp xam nañ sëñ bi yitte woon na ko lool, jaamu Yàlla yépp, rawatina julli. Waaye tamit nga daal di sa tombum ñetteel bi nga daal dugg ci nag baabu saani boobu, daan ci indil ay leeral comme ni nga ci duggee rek, mooy ni ci sëñ bi duggee, mooy leeral njuumte sunna li sahwin baana sajdataani mina siyaadati awi nuqsaani. Noonu mooy buntu bi li ko sëñ bi ubbee mooy njuumte. Njuumte ndax li mu wax ne da nga koo tey, yu ci bëri julli gi day yàqu, yu ci bëri julli gi day yàqu. Moo tax julli boo ci yokkee dara te tey ko, atte ba ci gën a not mooy yàqu. Am na nag yoo xamante ni du ko yàq, comme julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dégg ku tudd Yonent bi nga ne sallallahu alayhi wasallam. Loolu daraja bu mu am ak martaba bu mu am moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom suñu borom da ko fonk, fonkeel goo xamante ni suñu jëwriñ ji rek doy na ci misaal ci ni mu ko jàppee woon, da nga xam ne kii ku suñu borom fonk la. Moo tax wax ci biir julli te tay ko mën naa bañ yàq julli ci ni ko suñ bi waxee, ci bu fekkee ne da ngaa dégg ku wax, da ngaa dégg ku tudd turu Yonent bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu saa bu tuddee turu Yonent bi rek da ciy teg sallallahu alayhi wa sallam, day bàyyi wax jam doon wax yépp, julli ci moom ba pare dooru continuer ci yu bëree bëri yu ñuy gis ci xaside yi ak téere xam-xam yi. Naka noonu bi nga ci paree nga leeral ñu ne buntu bi dafa daa am yeneen yu mu lëkkalool, daa lëkkaloog nga xam lu jiitu li sëñ bi jiital ci téere bi, mooy nga xam faratay julli yi, sart yi ngay njëkk a xam, xam farata yi, xam sunna yi, xam fadaayil yi, doog a ñëw nag. Bu ko defee bu la sëñ bi ne boo bàyyee farata wala bàyyi sunna, fekk yow nga xamoon ne bàyyi naa lii, li ma bàyyi farata la, wala li ma bàyyi sunna la, wala li ma bàyyi ngëneel la. Bu fekkee farata la moom sunna sujjóot du ko jagal. Bu fekkee lu ñu bàyyi la, farata bu ñu bàyyi. Bu fekkee sunna la, nga xam ñaata sunna la war a bàyyi pour mën a sujjóot, ñaari sunna ak lu ko féete kaw, wala boog benn sunna bu fekkee wax ndànk la foo war a waxee ci kaw, wala wax ci kaw la foo war a waxee ndànk. Foofu tamit sëñ bi leeral na boo bàyyee loolu nag nga koy defaraatee, mooy ni ci sujjóotu sahwi, mooy sujjóot balaa ngaa sëlmal wala sujjóot boo sëlmalee ba noppi. Loolu nag xam naa ba'da salaam ak xabla salaam bi lim arabe moo tax ñeneen ñi di ko jaawale, waaye boo wàññee balaa ngaa sujjóot, balaa ngaa sëlmal ngay sujjóot, boo yokkee boo sëlmalee ba pare ngay sujjóot, boo yokkee wàññi nga xam ne ñaar yëpp moo am ci julli gi, bala ngaa sujjóot ngay sëlmal. Loolu xam naa ne bu fekkoon ci wolof la dañu koy jàngalee mooy gën a yomb, waaye du tee rek xabla salaam boo wàññee naka noonu ba'da salaam. Indi na it yi saa boo xam ne sujjóot boobu mën naa yàqu ba pare yàqaale julli ga. Bu fekkee li nga bàyyi daa ëpp ñetti sunna ba pare nga génn jàkka ja, sujjóot bi day yàqu ba pare yàqaale julli ga. Naka noonu it sàbbaal imaam indi na ko, sàbbaal imaam foofu lay tëjee. Bu fekkee ne imaam dafa def lu mu war defal, mu jaar fu mu war a jaar, nga sàbbaal ko. Loolu it lislaam dañ ci jàngale topp kilifa, waaye saa boo xamante ne mi ngi ci yoon wi, saa bu wàccee yoon wi, li jaadu mooy ñu ne ko yoon waa ngi nii, ñu daal koy yee. Bu ñëwaatee nag ñu daal di àndaat ak moom ca yoon. Waaye tamit xam fañ koy sàbbaale, ndax am na fu mu leeral ne bu imaam amee ñaari rakka di jug, bala moo jug, bu fekkee ne loxo yi tàqalikoogul ak suuf si, man koo sàbbaal ne ko subhanallah, mu fàttali ko daal di toog. Waaye nag bu loxo yi xajee basee ba jug, ba óom yi jug ba mu taxaw, boobu subhanallah bi même boo ko waxee it bu ko dëgëral, parce que moom lañ ko digal mooy mu continuer julli ga, kenn digalu ko mu ñëwaat. Donte bu ñëwaatee it du yàq sa julli ga dara, day sujjóot ba'da salaam, mais continuer ga lañ ko digal. Bu ko defee yow nag boo toogee foofu di xaar imaam ñëw, Bu boobaa sa julli mën naa compliqué bu fekkee imam dafa dem ba rukkoo waat ba siggi ci rukkoo fekk la nga toog foofu. Naka noonu it fu ñu war a toppee imam, foo xam te ne imam kenn du ko fa topp, mooy bu fexeen day yokk yokk bu fés wala mu wàññi wàññi bu fés. Imam bu doon sujjóot ñetteelu sujjóot ci benn rakka, loolu kenn du ko topp. Ku ko topp te xam ne ñetteelu sujjóot la, sa julli day yàqu, parce que la taa'ata, comme ni ko sëñ bi waxee ci commencement bi, hadisu la taa'ata lil maxluqi fii masiyatil xaaliqi fal mithaqa fii. Kon ku nekk ci yoon la ñu topp, mais ku nekk ci yoon moom koo topp da ngay nekk ci jafe-jafe. Waaye imam boobu boo ko sàbbaalee mu bañ laa wuyu it, bu mu tee nga ànd ak moom ci fañ la ko digalee, ndax wa in tayaqana kamalaha al imam fa hamalun ala yaqinihi yuraam. Kon bu fekkee ne imam lim jàpp moom, lim jàpp moo lañ ko wax mu def ko. Bu fekkee yow da nga koo sàbbaal wuyu la it, na nga xam ne dalaa bàyyi xel, daa jàpp ne li mu wax am na solo, moo tax mu kii noonu. Kon foofu la ñuy tënk di gërëmaat Seydina Hasan ci waxtaan bu am solo wi, di fàttali mbokk yi ne leen weer wi jeex na, waaye it liggéey bi jeexut, jaamu Yàlla gi jeexut, jumaa ji mi ngi fi, MKTV it mi ngi fi. Naka noonu ñi doon joxe seeni laaj ci fatawa yi, laaj yi am na yu ñu ci tontuwut, ndax dañu doon sélectionné waxtaankat bu ñëwee ñu jox ko li mu ci mën a tontu mu tontu ko, li ci waxtu wi xëjut ñu bàyyi beneen yoon. Laaj yooyu am na fi des, waaye yi fi des incha Allah danañ ko tontu ci émission boobu ci MKTV tudd Gàggantiku, te borom xam-xam boobu di Sëriñ Mbàkke Abdourahmane di ko taxawee ci télé boobu. Bu ko defee it ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nangu jaamu Yàlla yépp, di ndokkeelaat baax ak di santaat baax Seydina Hasan ci waxtaan bu am solo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين